Ana Mariyaay London doo fi ñaaw say may mooy sa yaay Sirif Jobaate sa baay Mesiri Bachir waay mene maa tey nag koy ome rakk sa bakkan.
I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you.
Waaw, ma ne ko ne asalaamualeykum wa rahmatulahi suma gaañ yi. Tey nag gis ngeen ne yéen ñëpp, xaar ma nuyu leen ba pare, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen seet, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne tey nag gi ngeen lii plan ma ko woon sax, léegi laa toog rek ma ne xaaral rek ma fiimaale ko, mooy comme ni ma leen dee waxee rek. Marie Bachir moom dafa bëgg lu nekk rek mu share ko ak gaayam yi. Waaw, so tey la suma birthday chéri boy, so dama ne wala mu ko defar very simple dina. Waaw, ma ne du ma fiim sax, xaaral ma def rek, waaye ma dem ba si kanam rek ma ne suma gaay, xaaral rek ma fiimal leen, su ko defee ñu seet nag. Xam naa dina bu simple laa nekka, wax dëgg na Yàlla, parce que moom moom bëggul dara lu bari, bëggul dara lu xumba, bëggul anything. Moom daal opposite side leen. Man dama bëgg ambiance, moom bëggul ambiance. Ma ne ko baax na ba léegi, amul problème. Waaye anyway daal foog tamit ma jóg rek defantee moom, waaw, toggal ko lu neex, lu appétit si. Waaw, macha Allah. Soo gis ngeen dama bëgg a defar like steak, ba pare tamit ma defaraale chicken wings. Man xale yi dama leen dee kéeta every time parce que dangay waaru, xale yi moom Yàlla seen buur. Ba pare tam ma defar potatoes yi ma teg nii, lii baby potatoes la, waaye soo leen gisee tam ma xolli som xale yi, mooy li ma la ñoo wax rek. Xam nga waruma koo xooli, waaye soo ko xooli wutee suñ koo lekka ñoom dañoo bëgg a pour si biir si cin bi, xaw ma soo la ñoo lekka dañoo bëgg a pour nga xolli leen ko. Soo ma yombalal leen ko ba mu yomba, ñoom suñ paree ñu jël yi nga xam ne xolli nañ ko ba pare, nga xam ne duñ si nekk di xolli wante, su ko defee ñu mun nañu, waaye waruñ koo xolli, noonu lañ ko war a béegee rek. Soo moom dama koo béeg, baby potatoes la, gis ngeen ne dama xolli som bàyyi xom som. Ba pare ma am fii nii suma steak. Gis ngeen steak bi nag moom dama ko yàgga season, comme démba laa ko season, ma def ko si freezer bi. Gis ngeen moo tax ba léegi mu ngi xala am bloc. Gis ngeen green seasoning bi laa ko seasoné. So moom li ma ko def ma dama ko teg si am grill pan bi, foofu laa ko teg. Soo gis ngeen mu ngi nii, moo tax maa ngi ko bàyyi nii pour mu xala bàyyee ko rek. Waaw, maa ngi ko season bam saf. Waaw, so su ma paree dama jël rek sànni ko si grill pan bi, def si tuuti am diw rek, bàyyi ko si grill pan bi mu griller ba def ana waayam bu baax. Axankeñ foofu fii ma am fii nii suma parsley. Ba pare dama bëgg a defar coleslaw as well, moo tax ma am cabbage ak carottes. Waaw, ba pare maa ngi fi am fii nii suma ay, dafa fekk ma start togo ba pare, moo tax mu ne ma ñoo wan yëpp before comme ni ma ko waxee. So ma am fii nii suma am naka lañ ko thyme, fresh thyme ak tuuti naka la tuddaati saxaat beneen bi, hey Yàlla, moom saa bu nekk ma fàtte turam, moom laa fi doon ñëw ma doon season dem mix ko rolia bi nii la, rosemary. Lii suma salade bi ma defar moom a very special salad la as well. Gis ngeen dama jël mango, ma jël apple. Xam ngeen apple moom soo ko xoolee rek ta lifin la ko moom ci saa si def dee gaaw a ñuul. Soo ak apple bi moom moo tax mu xala lifin nii. Soo moom laa jël apple ak mango ak cucumber. Soo dafa war a am pineapple, dafa war a am tomato salad as well. So suma salade bi ngi nii moom, gis nga da nga ñëw utam bu xala digar. Waaw, soo dama ko mix, ma pare yëpp mix ko together, favorite salad am la moo tax. Soo dama ko mix together yëpp, su ma paree ma mix ko as well. So ma am fii nii tamit suma wings, moom dugaloon naa ko ba pare sax, ma wan leen ko. Gis ngeen wings yee ngi nii, season naa ko rek tuuti rek. Li ma def mooy dama jël am naka suma ci am seasoning salt bi, moom laa ko mix, moom laa ko seasoné tey. Pare ma def fa tuuti green seasoning bu desoon tuuti rek, bari wut, ma mix ko nii. Mu ngoog, soo mu ngi nii. Soo moom dama ko dugal si oven, si fri am si lifin bi rek, ma bàyyi ko foofu noonu. Waaw, soo nag lu simple lii laa leen amal tey nii rek. Waaw, soo naa leen wan rek bit by bit, bit by bit, parce que yii nii yëpp it mu ngi suma channel bi already, am ngeen ko, comme wings mu ngi fa, xaw ma na steak mu ngi fa moom, waaye couple of things mu ngi fa. Soo moo tax bëgguma ko woon a film, waaye ba léegi rek ma film rek ñu ànda rek, parce que yéen a may wéttali, macha Allah. Waaw, léegi nag ñu ñëw na def suñ potato si biir oven bi. Soo li maa njëkkee mooy xaaral bu ko sànni tuuti seasoning salt, xam nga rek pour mu am cafka moom tamit. Waaw, ñu def nii moom tam foog mu am cafka, parce que soo ko bàyyee noonu rek. Ne mu ngi ñor, mu ngi brown. Ma jël a little bit of butter tuuti rek, Ma def ko si kawam, nga xam ne butter bi mooy nekk si kaw. Suñu def tuuti oil. Su fekkee bëgguloo see def seasoning salt, mun nga see def xorom. Soo amee xorom rek wala nga am vegetable bi rek, nga sànni si tuuti rek pour rek mu am caf ko. Xam nga pompiteer bi su amutee caf ko tamit, soo ko lekka si biir dafa mel ni am na lu si des. Waaw, soo moo tax suñ xaaree ba mu ñor, after si lañ faa doog a def butter, nga xam ne butter bi fekk na affaire bi mu ngi ñor, soft na, nga xam ne dina ko mun a dugga si biir. So moom ñu dugal si suñ biir oven.
Soo dugal nañ ko nii si oven bi, bii moom mu ngi fii si kaw.
Waaye gis nga léegi maa ngi am slice ma am tomatoes yi. Dama ko slice, ma pare raxas ko, génne xoox yi nii. Lu ko ma def si dee soo ko defee si sa salade bi mu dee tax mu dee am ndox. Soo su ma ko paree dama ko raxas, dama ko am lifin, ma raxas ko, ndox yi génna. Soo moom tamit si salade bi laa dem. Waaw suma gars yi, léegi maa ngi defar suma coleslaw bi. Gis ngeen suma am cabbage bi ngi nii, maa ngi ko grind. Maa nga teg ko nii, teg lii fii. Gis ngeen dama ko def mu bugguma mu dijja, dama bëgg mu xalaat sew tuuti. Gis ngeen nii la ko defee. Soo léegi ma ñëw def na parce que moom dafa am ndox. Soo li ma def mooy su ma paree, su ma ñëwee, su ma defee am carottes bi, su ma paree dama koo jël ma squeeze ko parce que moom dafa am ndox. Te xam nga coleslaw su tegoo rek, su yàggee rek dafa am ndox. Soo foog nga squeeze ko ndika ba nga xam ne ndox bi génne na, nga soo ko transfert def ko si beneen bool balaa nga faa mix sa yoo si war a mix ak yooyu noonu. Waaye naa leen woon process bi. Léegi fu mu nekk maa ngi nii teg fii suma am naka grill pan bi. So damaa ñëw nii def suma am lii bi, suma steak bi. So li maa njëkkaa def mooy lii lifin la, butter la. Dafa bëggoon a def comme butter bi, waaye ma ne comme xaaral ma jël bii nii rek, bi benn la, bi butter flavor bi la. So dañ ko ci spray nii fu mu nekk sax baax na. Ko ci spray boo ngi am flavor bi ngay xëy sax. Bismillah. So nii lañ koy tegee nii rek.
Waa gis ngeen suñ potato si mu ngi cook very nice. So léegi gis nga daanaka sax xam nga moom ba bi wan bi dafa gaaw a ñor, soo dama ko bàyyi si biir rek mu bugg a tam mu brown. Gis nga am na yu brown ba pare sax. Waaw, soo mu ngoog. Soo léegi ma dugalaat ko bi tamit, moom tamit xaaral ma wan leen suñ chicken bi tamit moom. Ñu nga chicken moom dafa bare ndox, waaye moom tam mu ngi ñëw nanka nanka. Waaw, mu ngi ñëw nanka nanka incha Allah.
Waaw suma gaay, léegi fu mu nekk gis ngeen ne am defar naa suma coleslaw ba pare, moom ak am cabbage bi ak carotte bi. Soo lii onion, xam nga day war a am onion. So onion bi tamit dama ko defin tuuti noonu. Man xam nga man raw onion sax man ni ma si mel, man dama ko bëggut. Soo waaye aw ma choice, ma ko defaral moom daf ko bëgg. Soo léegi dama ko moom tamit noonu laa ko def. Soo dama ko see mix, nga xam ne pour bum si siiñ daal. Waaw, soo léegi li ma am fi gis ngeen. Soo léegi li ma am fi, dama am mayonnaise mu ngi nii, moom laa use. Après ma am tamit salad cream bi, any salad cream boo am rek. Après naa fa def tamit tuuti sugar, brown sugar, tuuti rek. Waaw, tuuti rek, secret la nag, tuuti, just a little bit rek. Ah, cafka boppam la. Ba pare tamit suñ chicken bi dina si dem. Waaw, suñu salt bi mu am cafka daal, dina ma gën a xam. Ma def si tamit tuuti pour mu def ko cafkaam. Léegi ma mix def si mayonnaise ak tamit salad cream, den ma ñëw nag wan leen. Waaye gis ngeen sooti naa fa mayo ak tamit salad cream. Nga xam su ma téye benn loxo ni moo nekk di def la. Soo xaar leen rek ma mix ko, ma wan leen. Waaye gis ngeen dama ko mix, su ma ko mixé yëpp dina mixu. Soo léegi gis ngeen mu ngi nii, mix naa ko ba pare, mu ngi saf am flavor bu neex a neex a neex. Soo mu ngoog léegi soo pare dama ko ñëw na transfer ko, dafa gum ko si biir fridge bi xaar.
Waa gaay, gis ngeen fu mu nekk daanaka affaire bi dafa am lifin steam. Am indi ko nii tuuti, dama bëgg a spray tuuti lii léegi tey mu daanaka mu lii. Dama bëgg a spray a little bit of this butter flavor, nga xam ne waaw moom fu mu nekk daanaka lu ñoo xaar si moom rek mooy rek mu xala gën a brown tuuti rek. Waaye this with this butter flavor sax daf koo may ko gën a may lifin pour mu gën a brown. Soo gis nga Léegi su brown na rek ñu génne. Gis ngeen suñ steak bi mu ngi nii. Léegi moom tam mu ngi am a very brown color, nice brown color. Moo ko ñu nekk di ko toon nii rek. Ñor na daanaka, gis ngeen ne soo ko laalee gis ngeen mu ñor na. Ñu toon ko rek mu am brown color. Wàññi safara bi, dama yokkoon safara bi moo tax mu doon muy xara dam si suuf. Mu wàññi ko gis ngeen.
Waaye gis ngeen suma steak bi, outcome bi ngi nii génn na. Soo léegi li ma def mooy maa ngi am beneen si lifin bi jeexaagut, maa ngi am beneen. Soo boobu dama xaar mu pare rek. Xam nga steak yi yëpp maa ngi ko amee si suma channel bi anyway moom wax dëgg na Yàlla, waaye mu ngi nii. Soo yëpp same process la, bii nii nekkuma di wane sax, waaye yëpp same process la rek comme naka laa koo toogee. Soo mu ngo waa suma gaañ yi, ma ne ko ne ah suma birthday dinner bi nag pare naa pour suma chéri Coco. Waaw, wax naa leen ne birthday dinner bu em rek laa ko defaral rek, seen lim gën a bugg rek ma togg ko. Soo mu ngi pare naa nii ba set suma table bi. Waaw, gis ngeen after sax dama dog, mënuma la ñëw wan yëpp, waaye daanaka comme que lii yëpp mu ngi si suma channel bi, lii yëpp mu ngi si xanaa apart from the baked potatoes, waaye am naka lifin bi naka am steak bi mu ngi suma channel bi, maa ngi ko def ba pare tamit chicken wings, couple of chicken wings tam mu ngi suma channel bi. Soo moo tax after sonn ma si salade bi tamit moom am na am def naa salade bu mel nii, waaye bii lu si different rek mooy dama si def apple. Gis ngeen yu weex yu ndaw yooyu apple la. So salade bi lu mu am mooy apple, mango, tomatoes ak tamit cucumber ak parsley moom la am. Ba pare ma jël suma salade am cream salade mix bu ma dee def all the time, moo nekk da mint sauce, my favorite. Ma jël olive oil a little bit, ma jël am tuuti vinaigre ak tamit suma seasoning salt bi, moom laa mix together, ma am mixé ko salade bi. So soo leen xoolee suma am previous am videos yi di ngeen gis fépp fu salade lifi na di ngeen gis boobu noonu naka laa ko defee. So the same way naa moom laa defee bii. Chicken wings yi moom wan naa leen moom suma gis seasoning bi laa jël rek, moom tamit ma lifin ko am naka season ko rek sànni ko si oven bi pour xale yi. No saa nga su fekkee bëgguñ bi ñu jël bii nii rek pour ñu am lu gaay mun a ma am suma coleslaw bi tamit mu ngi nii, gis ngeen tam naka laa ko defee moom tam as well. Am fii nii beneen dama fa sànni parsley tuuti nii rek. Suma baked potato si tamit mu ngi nii, moom tam gis ngeen moom dama ko jël def ko si oven bi, def si am butter, ma spray si butter, bàyyi ko nii, def si tamit suma seasoning salt bi just a little bit moom tam pour mu am flavor mu neex. So moom laa def nii. Soo gis ngeen lii mu ngi nii suñ mango laasi bi la. Man moom taayi moom bii laa jëlee doole, mango laasi bu saf bi, waaw moom laa jëlee doole nii ahankeñ, waaye mu ngoog moom gis ngeen ko, it's very yummy. So mu ngoog ma def suma table sax, def suma fruits nii rek si side sax rama wan leen mu ngi nii, def suma fruits si side si nii pour xale yi, su ko defee ñuy cap-capal. Suñ paree dañ faa dig ice cream, parce que soo ko fi soo defee ice cream bi léegi fii dafa melt, moo tax ma bàyyee ko noonu rek. Soo nii laa setee suma table daal, suma jëkkër jooju, waaw suma sanga boobu noonu nga xam ne ah macha Allah rabbi, ma ne ko dafa jàpp sa home cooking torop torop torop, wax dëgg neex Yàlla fu support am gën a rafetee rek. Waaw léegi-léegi nag suma edit mun a ma ne bee defee ko ne mu ne ko di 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 yoo xam loo bàyyil bàyyil bàyyil, mu ne gis nga xaaral kon ma bàyyi, parce que ñoom danga la ñoo dimbala pare suñ paree soo leen waxee ne ñu def loolu am naka loo war a def ñu di bàyyil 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 noonu rek. Soo waaye noonu la, xam nga rek ñun jigéen mooy loolu. Waaye nag wax dëgg neex Yàlla nag ah daf ma jàppale lool, moo tax nag ah ma ne xaaral ma spoil ko, gën koo spoil sax laay waxati. Gis ngeen suñ ay léeg laaw ay waay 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 steak waay steak baa ngoog, xaaral ma jegal leen ko sax waay maa bon nga am nii. Soo nii rek la woon rek, very nice and simple. Suñ paree rek def dina ak family bi. Soo mu ngoog, soo lii daal laa ne suma gaay yi daal xaaral ma rek bokk ko ñoom. Waaw moo tax nag ma liit ko film sax film ko from the starting. Soo lii la woon, soo di leen wax ne thank you. Ah mu ngoog, bu leen fàttee subscribe, comment, like and share. Waaw share ahankeñ. Waaye mu ngoog kon dinaa leen gisaat incha Allah rabbi soon su neexee Yàlla. Di leen wax ne jërë ngeen jëf, love you all.